Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, nuyu leen bu baax, jaar leen. Ñu ñëw tey ci ñi bëgg a xam seen tabixa wala seen étoile wala seen ay sarax. Mu nekk lu am solo loo xam ne nit ñi dañ ciy bàyyi xel waxtu bu nekk di ko xaar. Xam na incha allahu taala ñu ngi ci di ñëw nii ci ay tur yu néew rek, incha allah bu soobee Yàlla. Kon benn bi mooy Ami Collé, nañu borom mu ngi répété répété rek ne gisu ko. Bu ko defee kon mu xam ne Ami Collé moom dafa nekk naar yu nuñ ko waxe woon, naar yu la. Étoile bi nag bu ko defee nekk sams, sams maanaam soleil la. Mu bàyyi ko xel incha allahu taala te góorgóorlu ci ndem soob na Yàlla. Loolu li ci topp nag kon mooy fa tabaarakallaahu mu daal di xam ne war na di saraxe sondel, baax na ci moom, mburu baax na ci moom, waaye daal mbiskit tamit baax na ci moom, moo xam ceebu yàpp wala ceebu jën, yooyu yëpp wala lépp lu ñu togg ci cin baax na ci moom incha allah. Boo defee étoile am bi dimanche 7 heures lay génn, donc bu demee day dellu ci 14 heures. Lundi nag moom day génn incha allahu taala 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi mu ngi génn incha allah 8 heures, bu demee day dellu ci 15 heures, mooy 3 heures. Àllarba day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha allah dem soob na Yàlla borom bi si 16 heures. Vendredi day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom day génn 10 heures, donc bu demee day dellu si incha allahu taala ndem soob na Yàlla 17 heures. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Bu ko defee bu jugee ci moom day daal di ñëw ci Nday Faal. Bu ko defee Nday Faal tabiam nekk turabiyu, maanaam suuf, tabia bi abe suuf la nekk, bu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na Yàlla. Léegi nag étoile bi nekk Zuhratu, Zuhra mooy Vénus. Bu ko defee kon baax na ci moom muy saraxe dugub ak mboq, baax na ci moom aussi muy saraxe ñebbe, maanaam dugub ak mboq ak ñebbe, ñett yooyu bu mu ci am baax na. Baax na ci moom it su ko mënee mu góorgóorlu ci alquranul karim, lu mu ci mën rek mu bind falaxe ak naasi bu ci nekk 100 yoon. Loolu daal baax na ci moom loolu, falaxe ak naasi bu ci nekk 100 yoon bind ko, loolu baax na. Bu ko defee incha allahu taala bu soobee Yàlla étoile am boobu di Zuhra dimanche day génn incha allahu taala, day génn dimanche, day génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Altine day génn incha allah midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha allahu taala 16 heures. Àllarba day génn incha allah ndem soob na Yàlla 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom day génn 10 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi 7 heures lay génn, donc bu demee day dellu si 14 heures. Samedi day génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Donc kon loolu bu bàyyi ko xel. Boo jógee ci ndey moom yaa ngi ñëw kon ci fa tabarakallah, yaa ngi ñëw ci Nabu Jóob moo ci topp. Boo jógee ci Ndey Faal yaa ngi ñëw ci Nabu Jóob. Léegi nag Nabu moom étoile bi mu am dafa nekk Utaaridu, tabia bi nag nekk suuf, tabia bi suuf la, mu xame ko noonu. Étoile bi nekk Utaaridu, Utaaridu moo di Mercure, mu bàyyi loolu xel incha allahu taala bu baax. Bu ko defee rek baax na ci moom mu di def bismillahi rahmaani rahim 1027, waaye nag bu ko dee def na ko di def maanaam ginnaaw julli suba, maanaam ginnaaw julli suba, bu ñu jullee suba ba pare. Loolu daal baax na ci loolu moom 1027 yooyu baax na ci moom tamit. Salaatu ala nabi mu di ko def 92 fois, loolu baax na ci moom incha allahu taala ndem soob na Yàlla. Salaatu ala nabi su ko mënee ginnaaw julli gu nekk baax na, wala ginnaaw julli tàkkusaan, loolu moom mu gën a tee baax incha allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee étoile am boobu di Otaarid, mu xam ne dimanche.
Day génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Altine moom day génn incha Allah, ndem som na Yàlla, 1 heure benn yoon boobu lay génn. Talaata moom day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba day dellu incha Allahu taala, ndem som na Yàlla, maanaam 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Bu ko defee alxames moom day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi day génn 8 heures incha Allah, bu demee day dellu si 15 heures. Samedi day génn incha Allah midi, benn yoon boobu day génn. Bu ko defee mu bàyyi ko xel incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Fa tabarakallahu ahsanul xaalixiin. Bu jugee ci moom day ñëw kon ci sala fala fay, loolu ci lay jëw. Alhamdulillah. Bu ko defee sala hawa yu la, ngelaw. Étoile bi nag nekk zoxratu, di ay aljuma, waaye tabia bi moom ngelaw la. Mu nekk lu mat a xam te mat a ràññee. Bu ko defee baax na ci moom, su fekkee mën na ko, mu daal di góorgóorlu ci ida waqaatil waqia ba saar wi jeex, mu bind ko ñetti yoon di ko jëfandikoo. Loolu baax na sax suba, waaye baax na ci moom it su ko mënee mu daal di bind xasida Sëriñ Tuubaa gi tudd waxaani xafiidun qaahiru jalla maaniu jamia al ada wal xayru li yowma taaiu ajaarani al qahaaru min jumlati al ida wa xaanathumu armaahum wal madaafiu lahu jalla kulli waxwa rabbi wa xaafidi bihi yantafi anni al bala wal waqaihu lahu shirtu abdan wal muqaffa wasilati wa asxaabuhu usdal aadi udaarihu. Ba mu jeex daal. Waaye nag bu koy bindee da ciy boole tarjumaan ji. Léegi nag su ko bindee ba mu jeex, mu bind juróom-ñaari falaxi, bind juróom-ñaari naasi, boole ko ak xasida gi di ko sangoo sa ngoon. Loolu daal baax na ci moom loolu incha Allahu taala, mu bàyyi ko xel. Du joteeg dara nag ci wàqan yooyu moo wax ne da koy jëfandikoo ci suba gi. Bu ko defee nag kon étoile boobu di Zohratu, moo xam ne dimanche incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, day génn dimanche, ndem soob na Yàlla mu ngi génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu si 15 heures. Altine nag moom day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata day génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Àllarba day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames day génn 10 heures, bu demee day dellu si incha Allah 18 heures. Vendredi nag moom day génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu si incha Allah 14 heures. Samedi day génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Loolu mu daal di koy bàyyi xel incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon mel na ni tur yi ñuy yem ci ñooñu rek ba beneen yoon incha Allahu taala. Bu ko defee ñu doogay ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci topp, yu góorgóorlu ci incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Yàlla bëri na sutura. Xam naa am na beneen kii, maanaam lu mel ni laa ilaha illallah ci sirru buñ ma ci doon wax. Xam naa dinaa ci ñëw incha Allah, parce que laa ilaha illallah moom dafa bëri solo lool. Parce que boo xoolee sax li ñu doon wax démb ci jamaal ak kamal, dafay nekk laa ilaha illallah bu manqué benn. Benn boobu lu tax mu manqué wala luñ ci kii yooyu noonu, incha Allah war nañ cee mën a ñëw, wala sax 99 tur Yàlla incha Allahu taala. Loolu yëpp dinañ ci egg si par benn par benn. Ñi bëggoon a jàng alxuraan tamit, kon xarfu daat bi dafa mel ni xëy na révisé woon nañ ko ba mokk, du ñàkk. Kon xaraf xaaf lañ waroon a indi tey. Kon incha Allah xam naa ci kanam rek moom it ñu indi ko, bu ko defee seeni borom mën cee jëriñu ci ñu ciy góorgóorlu baax, parce que jullit moom baax na poosam di diis, waaye li gën a baax ci moom it mooy lislaamam jaar yoon. Te lislaam goog jaar yoon bokk na ci nga xam dara ci sa diine. Xam dara ci sa diine nag bokk na nga góorgóorlu ba mën a jéem a liir alquranul karim. Kon yooyu mat a bàyyi xel la, dinañ ci gën a continuer incha Allah, waaye ngeen gën cee góorgóorlu. Bu ko defee Yàlla mën na def sutura, def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim.